Ahmed, maa ngi lay ziar.
Non.
Ahmed, gàmmu Sidi Hadj Malick gi nga ñëw ci, ñu tuddale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay turandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan ngay wax sa turandoo? Yonent bi loolu la tuddee Ahmed. Sa papa dafa xool ñëpp mu tuddee la ki gën ci àddina, muy gën gi mbindeef.
Dama si Ndeye Ndiaye rek.
Yaay wax sa loo wax sa papa.
Yàlla na yokk rek, yàlla na lépp yokk incha allah.
Ñu ngi lay xaar ji 300 nag yi, 370 nag yi boo màggee.
Bu soobee Yàlla lépp dina yokk rek incha allah. Incha allah lépp dina yokk bu soobee.
Sama waa ji gis ngeen ko moom ndeysaan dafa préféré noppi quoi, moom jëf la gën a bëgg quoi. Ñu ngi lay ñaanal lépp lu sa baay def benn yàlla nga ko def téeméer, lépp lu sa baay def téeméer yàlla nga ko def junni ci barke yonent bi. Vraiment kontaan nañ trop. Baayam nit ku baax la, waaye yaayam Miss Ndiaye nit ku baax la. Ñu ngi lay ñaanal ci barke yonent bi nga sut sa maam ji aw fan ci barke yonent bi. Lépp lu sa maam Alima jigéen defoon yàlla nga def lu ko raw. Lépp lu sa maam Baye Alla Ndiaye def yàlla nga def lu ko raw. Yàlla ngeen màgg ba teel a aw seen baay bi ci li muy def ci barke yonent bi comme ni nga ko defaloon sa maam Baye Alla Ndiaye. Maa ngi lay sant ba di la gërëm. Nit ku yaru nga, nit ku baax nga. Dama ni naa ñëw yëngal la tey pour wax loolu, mais xam naa ne yow mënee woo wax. Jërëjëf, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Loo wax ci Mame Ndokh TV nag?
Yàlla na télé bi dem ba nekk télé bu mag a mag a mag incha allah.
Ñu ngi lay xaar boo màggee jëndal ko ay caméra.
Incha allah mu Jaajëf, merci.
Jaajëf mon frère.